Mbokk téléspectateurs yi, ay ca xibaar yi ci lu gën a fës tey ji ci seen émission Dal Jàmm, dañ koy tàmbale ak lu soxal wàllum cancer, di ab feebar boo xamante ne ni ki ni démb ñu ngi doon màggal bis bi. Ba tax na nag li ni mel nag ñu nemmeeku ci 11 841 cas yoo xamante ne yu bees la ci atum 2022 bi, waaye it lu toll ci 834 8134 ay doomi aadama yoo xamante ne dañ ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag ku ko xamle moom moo di secrétaire général bu ministère bu yor wàllum action sociale ak di Serigne Mbaye, moom moo xamle li ni mel. Ba tax na nag mi ngi doon wax ci bis bi nga xamante ni àddina wërngal këpp ñu ngi ci doon màggal lii du cancer. Li nga xamante ne nag moom moo di Proxaan oblige, ba tax na nag ñu defoon foofu ay découverte. Ci découverte yooyu nag tey ji ci lañ leen fas yéene waxtaan ak yéen ci lu soxal wàllum Proxaan ak dëkk bu sell bi ak lu tax ba ñu sanc ko. Ñu àndandoo teewlu bile élément.
Li sëñ Bassirou tàmbali di ko di dundal barab bi ci wàllu màggal gi, mooy màggal gu njëkk gi nga xam ne moom la njëkk a taxawal fii ngir wéttalee ko soxna si, ndax loolu mooy yillay ji nga xam ne moo taxoon sëñ Tuubaa yebal ko fi, ne ko soxna si foofee mu nekk dafa wéet, nu bëgg nga dem fa wéttali ji ko. Loolu moo doon kon moom bi mu ñëwee it moom sëñ Bassirou ñëwul Poroxaan toog fi, waaye dafa dem ci ay dëkk yu Daaru Saadeer, ay dëkk yu xaw a sori Poroxaan sax, ak sëñ Bassirou ak Pakacaar yooyu foofu la nekkoon. Maanaam daal di jaxasoo ak waa Saalum bañ xam ko ba miin ko ba muy ñoom ñuy moom, mu soog a ñëw Poroxaan nag taxawal màggal gi 1952, ànd ceeg bokki taalibe bi yëpp. Màggal gu njëkk ga aw gàtt ba njëkk a defar ci màggal googu jeexutoon ca màggal ga. Loolu nga xam ne kon yëf yaa ngi dox, nit taalibe gaa ngi dox, positif baa ngi dox, yaakaar yaa ngi dolliku, te noonu rek lay demee nag ba àjjana incha allah. Bu dul màggal it nii day dund, dëgg la nag màggal day gën a xumb, ndax ñu baree bari seenum ñëw ci màggal, waaye nag ñu baree bari it nag màggal ak budul màggal dañuy ñëw di siyaare. Noonu it defe naa ne ñi ngi dàkk lii nga xam ne moom bëgg-bëggu Serigne Touba, ndax moom la da koo digle di ñëw fii di siyaare soxna si. Loolu sëñ bi da koo digle, kon mboolem ñi fiy ñëw bëgg-bëgg ak ngërëmul sëñ Touba la ñuy dàkk noonu, ak li ñu dégg te ci waa kër sëñ Touba yi sax di ko wax ne képp ku fi ñëw da nga fekk sëñ bi, mbaa boo fi ne jàng sëñ bi fekk la fi. Loolu yaakaar yooyu moo tax ndeysaan buy màggal ak budul màggal, guddi ak bëccëg dañuy ñëw. Am na ñoo xam ni guddi lañ fiy ñëw sax, te ci yeneen i tarixa sax la ñuy bokk. Waa buñ ñëwee rek ndeysaan dolli ko duy ba feesal rek yóbbu. Waaw, loolu rek la nañ ciy dàkk. Wax dëgg yàlla loolu itam kii nga xam ne moo fi njëkk a wuutu Serigne Bassirou, muy Serigne Moustapha Bassirou, bay na ci waar yu mag a mag a mag a mag, ndax tali bi ngeen di jaar bi ñëw, làmp yi, école yi, école mixte boo xam ne bii góor ak jigéen, maanaam français ak arabe dañ ko fay jàngale, kër maam jaara gi, daaray maam jaara ji, yii yëpp moo ko fi taxawal.
Foofa ca diwaanu Proxaan fa la ñuy desandi. Xam nañ ni rek li des ci màggal gi bëreetul, ay waxtu la buñ ko mënee jàppee noonu. Ba tax ni ki ni ëllëg la foofu nag ci ki nga xamante ne moom moo di Maba Jaxu Ba du xam ak yoonu murit. Loolu nag la ñu fas yéene xoole ji ab découverte.
Soxna Jaara liggéeyal yàlla rek moo fi indi woon. Sunu borom dafa wax ci alxuraan ne pàkki suuf yëpp yàllaa ko moom, fu fi waay mën a nekk ngir jaamu ko rek foofu jubu na yàlla. Mu àndoon nag kilifaam sëñ Mbàkke Moor Anta Sali ñëw fi, yàggu fi, daanaka lim fi def ci 2 at rek lay toll, 2 at yi sax xëy na manqué na tuuti, waaye barkeb liggéeyam moo yaatu ba mel ne def na fay at yu bari lool, ndax at yi bariwul, 33 at ci la jëf lii mu jëf. Foofu nag danga fi gise ne ko te boroom jëful bariwul njariñ, waaye at yu gàtt yoo xam ne boroom jëf na lu wecc 100 at, loolu mooy li dal Soxna Jaara. Ndax Saalum barke bi fi nekk ba ñu di ko fàttali ko waxtu wi, tëraayub Soxna Jaara rek moo ko fi indi. Suñ boroom nag nee na Du sànk jëfi ku rafetal. Soxna Jaara ci ñi gën a rafetal ci àddina la bokk. Looloo tax lii am am tey. Kon ñëwoon na fi ànd ak kilifaam ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla, ba sun borom ñëw ko dogalam mu tëdd fii ci Poroxaan. Mën nañ ne loolu mooy li ko fi indi woon. Ku ne gis na ne Maba Jaxu Ba mi fi nekkoon, moom moo doon dajale sëriñ si ngir làq leen bañ ceddo yu songu leen. Loolu kon moo fi indi sëñ Mor Anta Sali, ni mu fi indee yeneen kilifa ci tund wi, ndax dañoo tasaaroo woon. Ndax Paoskoto gii ngeen romb door a egg si Ñooro, fa la sëñ Mbusoobe nekkoon. Sëñ Mbusoobe ak Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Kon daal li suñ borom ne suufam si yaatu na, bu fekkee da ngay gàddaay ngir jaamu ko, foo dem baax na. Loolu rek moo fi indi woon soxna si.
Ci kaw noonu dañuy jeexale xibaar yi ak bile xibaar ñeel rek douanub bitim réew. Niki ni tey jii nag, président bu américain bi nga xamante ne moo di Donald Trump xaatim na ay accord yoo xamante ne dafa ñeel rek ngir ñu dindi yenn ci li nga xamante ne moom moo di ci bànqaas yu onusienne yi ci lu soxal wàllum conseil bu droit bu homme, ñeel rek yenn ci financement yi nga xamante ne États-Unis da ko doon amal, rawatina ci agence bi nga ñeel rek wàllum réfugié yi nekk ca douane Palestine, waaye it financement boo xamante ne dafa jëm ci yenn organisation yu mel ni UNESCO. Donc kii nga xamante ne moom moo di président américain bi, moom tey jii xaatim na yenn ci ay accord rek ngir génn ci yenn ci bànqaas yoo xamante ne moom moo nekk foofa ca ONU. Lii nag lañ leen fi indiloon ci ay xibaar.